Ñu ne ko ñu ngi la toppee, toppeetuñ la 125 milliards. Ñu ne ko léegi 31 milliards lañ la toppee. Mu neen 31 milliards ngeen ma toppee. Sama lii ak lii ak lii ak lii 34 milliards la. Jël leen tee ma toog suma kër, su ngeen ma jugé gagné ma, ngeen jël.
Mais ndax jàppoon ne li tax ñu bañ caution bi am na leneen lu lalu ci ginnaaw aussi?
Mais caution bi dara lalu ko lu tëj ko.
Tëj ko.
Nit bu cautionné ne boo cautionné mooy yow li ñu la toppee 31, am nañ 34. Yow boo dawoon sax ñun ñu jël suñu 34, te loolu lañ ko toppee suñu alal. Waaw, kan loolu kañ yomb na, kooku war woon def prison, mais dañ ko bëggoon tëj. Beneen bi nag ba gën a grave, lii di wane ni lii encore commande politique la. Farba Ngom ñu ngi ko toppee 125 milliards, mu ñëw ñu auditionné ko. Woowaat ko 15 jours après. Mu ñëw ñu inculpé ko. Def ko sous mandat de dépôt le 27. Tey la 5, ba léegi affaire bi yëngootul. Le 27 bii di ñëw du fekk mu yëngu.
Du fekk mu yëngu.
Déedéet. Le 25, le 27 mars bi du fekk dara yëngutu.
Donc li ñu amoon, li ñu bëggoon moom la ñu am, ba tax na daanaka procédure bi faatu na.
Mais xel day dox. Ne ngeen gis ngeen lépp, rapport scientifique bi moo bind lépp, leer na. Farba Ngom déglu ngeen ko, xam ngeen ni moo tooñ, jàpp nañ ko. Mais xanaa xamoo war ñoo toog 15 jours te jugé wuñ ko. Tout est clair, dossier yëpp a ngi fi. Lu ñuy xaar? Mais nga ñëw tëj ko, mais juge d'instruction sax déglu ko sur le fond. Kon procès ba kañ la jëm? Te nag neexul ba neexul, mais ñii bëgguñu ko riche léegi. Léegi riche délit la. Nee naa leen ñii ñu fi nekk nii tey.
Moo ci waa Pastef.
Ay régime bii. Suñ dem si yàlla Djily Mbaye ñëwoon fii di dund tey ba tey ak Ndiouga Kébé, xam nga ñooñu ay milliardaires lañu woon. Ñii fexe nu ñu leen taqalee pour juger leen.
Ah bon?
Maa wax lii. Mais ñii bëgguñu ko am xaalis, bëgguñu ko riche, xam nga.
Mais est-ce que aussi raisonnable na ab opposant nekk milliardaire yi, monsieur Coulibaly?
Waaye lan mooy opposant? Ñooñu dañoo dund ci opposition, dañoo màggee ci opposition, juddoo ci opposition. Moo bëgg ngeen déglu ma bu baax, yéen internautes yi. Maire Sandiara, actuel ministre du commerce.
Serigne Gueye Diop.
Serigne Gueye Diop may na ay hectares Bassirou Diomaye Faye président. Dëkkul Sandiara, bëyul, ñu may ko ay hectares, te moom maire kese la. Lu maire mën, président de la République mun na ko 100 fois. Dégg nga bu baax. Waa inspecteur du trésor yi nga xam ni foofu la Diomaye Faye bokk ak Ousmane Sonko, seen terrain yi kenn jënd ko. Kenn benn inspecteur du trésor bu la woon terrain bu mu jënd. Lépp luy am ci terrain ci Sénégal, bu ñu koy séddale dañ ciy am seen part. Est-ce que wax nañ ko? Ah, ñoom ni ñu amee sañ-sañu séddoo ay terrain, président amul sañ-sañu may ay terrain. Beneen bi mooy dama jàpp ni léegi nag ñu ngi dem bay soxorloo Sénégalais. Mais Sénégalais ni ñu réfléchir, 27 000 hectares la ñu jox Sénégindia, ay Indiens, jox ko ay Nigérians, jox ko ay Français, jox ay Espagnol, jox ay Italiens. Mais daal étranger moom mun na fi ñëw am 27 000, ñii 50 000 hectares. Compagnie sucrière depuis temps wu Abdou Diouf ñaata hectares? Ay tubaab. Mais ñu ne sénégalais amul droit am 8000 hectares. Ñu ne ñuy poser ñun problème, ñu ne Tahirou Sarr fan la mënee jël 8000 hectares?
Mais Tahirou Sarr, est-ce que nekkul démbam moo tax am amam bi tey poser problème? Parce que ñu bëri ñu ngi naan.
Dama ne Sénégindia, kan moo ñu wax moom dëkkam boobu du fa jaay drogue?
Mu ñëw ñu jox ko 27 000 hectares. Moom am na si sañ-sañ. Doomam, doomu waayu Sénégindia bi, am na droit nekk milliardaire si suñu alal ñun. Mais doomu Sénégal ak doomu kooku jur ko amuñu droit am dara. Dama ne bu ñu doon def liste tey jii ñi am suuf Sénégal, ñi ñu may suuf, boo defee suuf si gën a bëri ba 100e position ngay soog a gis benn Sénégalais. 99 yëpp ay étranger la.
Ay étranger.
Sénégalais mun nañ accepter étranger bi ñëw di am alal, waaye Sénégalais bi moom du am alal. Jean-Claude Mimran lan la woon? Dafa juddoo alal ak keneen ak keneen. Ñu ne Tahirou Sarr, waaw yow, parce que ambulant nga woon.
Mais 8000 hectares.
Xam nga Sénégalais yi lu ñu fàttee mooy Tahirou Sarr moo fi joxe 1 milliard ci Covid 19, ëppale ñëpp Sénégal. Lu ñu koy fàtte, nit amul droit liggéey am alal, am ay connexion. Loolu lay laajte. Koo xam ni moom fayul boppam, ma Tahirou Sarr mosul fay boppam. Trésor bi ñu xaw ma ki prétendu cambriolage bi nga xam ne day nëbb affaire yi.
Mais cambriolage boobu, ndax amul lu lalu ci ginnaaw? Ndax yóbbuwuñu koppar, mais nee nañ ay dossier lañ fa.
Waaw, lan moo tax dossier yi war a réer léegi? Dossier yi mënut a réer sax nag.
Ah bon?
Non, dossier yi mënut a réer.
Mais Cambriolage bi mënta nekk hasard.
Non, ma ne simulation lañ def.
Simulation.
Mais lii du mujj fenn. Laaj ma.
Du tax?
Document yi mu ngi jam ñaajo.
Document yi.
Data center mu ngi jam ñaajo, foofu la leen denc lépp, kenn mënu koo effacer. Bu ñu demee ba yeewu suba teel, amatuñu preuve, bu ko jaarale foofu noonu taal affaire yi wala réeral affaire yi, dara du réer.
Donc lii daf nga foog da nga jàpp ne ci tappale yi.
Mais yow, tappale bu mag. Farba Ngom, man xaw ma ko, xaw ma ku ko xam. Tahirou Sarr, xaw ma ko, xaw ma ku ko xam, te bugguma sax xam ku ko xam. Mais nit soo koy topp, da nga koy topp si luy jaar yoon. Ñii mosuñoo gérer dara, nga ne leen kenn amul droit may leen. Te yow président Diomaye Faye, waa ji may la suuf. Yow Sonko, gars yi may la suuf ba ca kër gi nga dëkk tey ji jëndoo ko. Suuf bu ñu la jox la may la, ñu mayaat la suuf nga jaay, ñu mayaat la suuf nga jaay. Mais xam na moom lu tax moom mënul gobe Farba. Kan la doon jaay terrain yi?
Kàddu yi nga xam ne ni moom la Farba Ngom yëkkati.
Kan la doon jaay terrain yi? Kan la doon jaay terrain yi?
Farba nee na moom jëndoon na ci en tout cas.
Ne ñaata yoon la ko waa ji ñëw jaay terrain? Ousmane Sonko. Waaw, Ousmane Sonko du leeral loolu. Moo gën muy nekk di ñu wax ay yeneen affaire.
Mais d'ailleurs, monsieur Coulibaly, bu ñu génnee tuuti li nga xam ne ni moo di mbirum Farba Ngom, ñu nemmeeku yeneen ci ay mbir yoo xam ne yi am na fan yi yëpp, ñu ngi tudd wàllum extradé ki nga xam ne moo di l'ancien président di Macky Sall, ci nee nañ ci ñaawteef yi nga xam ne ni defoon nañ ko. Lile buñ ko daal di toppee, ndax du gën a delloo Sénégal en arrière? Ndaxte dégg nga Moustapha Dieng Sarré mu ne moom Macky Sall considéré wu ko comme président, mais plutôt comme chef de gang.
Xam nga Moustapha Dieng Sarré ku yabaate la.
Ah bon?
Man considéré mu comme ministre.
Ah bon, mais ministre conseiller la.
Hmm?
Mais ministre conseiller.
Non, ministre la sax, ministre.
Porte-parole du gouvernement.
Porte-parole du mais man jàppewu ma ko moom ministre la. Bu jàppeewul président Macky Sall comme président, man jàppewu ma ko comme ministre la. Dañ ko jàppee noonu rek ñu xool. Hmm? Xam nga kilifa dañ koy mot, kenn du ko fal nit, da nga koy mot ba pare. Porte-parole du gouvernement boo xam ne saa yoo waxee wax toj toj, saa yoo waxee mbiri dar gémmiñ. Xam nga moo yeew wax ko fi ne dañ ko war a extrader. Le lendemain mu xëy mu ne si turam lay waxee. Noo mun waxee sa tur? Porte-parole du gouvernement mun nga wax sa tur? Daa xam ne wax na toj toj. Te président Diomaye bu motoon président da koy wàccee ci instant yi. Am na ay faute, kenn du ko tolérer ci administration. Ne ñu bàyyi ko fii muy balbal. Dégg nga ci baax. Xam nga man, 12 ans laa combattre Macky Sall. De 2012 à 2024, du premier jour ba dernier jour, masuma ànd ak Macky Sall. Mais dafa am loo xam ni cër Yàlla moo koy joxe.
Président de la République, ñu jàppee ni kii dafa am benn immunité boo xam ne su paree ci nguur rek bàyyi ko mu dem noppale ko moo am. Abdou Diouf fan la jaarul ak Ablaye Wade? Ñaata yoon la ko tëj? Te keroog bi Abdou Diouf wàccee ñëw def passation de service ak Ablaye Wade, Ablaye Wade da ko ne sommet bii nga xam ni gannaaw suba la, demal nga représenter Sénégal, jëlal avion présidentiel nga dem représenter Sénégal. Loolu am na lu ko gën a rafet. Ñu yeewu suba teel mu dem seeti yaayam Louga, yaayu Abdou Diouf. Ku gañe doo fayontu. Dégg Macky Sall ñëw bàyyi Abdoulaye Wade tout tranquillement, même su fekkee def na erreur, te maa ngi ko doon wax.
Mais aussi gis nañ ne xoqatal na doomam bu baax.
Mais loolu laa la wax. Maa ngi ko doon wax. Xam nga man sama waxu démb day nekk sama waxu tey. Ma ne ko li nga def erreur la. Doo jaar ak fi nga jaar ak Abdoulaye Wade, yow ngay tëj doomam di ko teg benn coono wala di ko teg naqar. Noonu laay waxee Bassirou Diomaye Faye tey, yaa nekk ci donkaasiki, boo demee jëli Macky Sall dinañ la jëli bés boo wàccee.
Mais Macky Sall ak it bi mu fi toogee, li nga xam ne ni xew na fi nekk démb 5 mars 5 mars 2021, ñi nga xam ne nii faatu nañ fi, Ousmane Sonko ñu woo ko mu ne du aw fiñ ko awloo, ay nit faatu ci. Ñu pare ci loolee mu Macky Sall mu andi loi d'amnistie bi nga xam ne ni nee nañ moo étouffé lépp. Ndax nekk loi d'amnistie boobee mu teg moo nekk toor bi nga xam ne sénégalais yi bëri mënuñ ko ci.
Mais loi d'amnistie bi moo réglé, moom dafa réglé problème waa Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye. Mais da nga yaakaar ne Bassirou Diomaye Faye bu génnoon dina gañ, bu génnul woon dina gañe? Yaakaar nga loolu? Bu génnul woon, ñu génne wàll en même temps Ousmane Sonko ak bayreem yëpp pour mu def campagne, kon yaakaar nga ni kon ñoom dinañ gañe? Non, ñu ngi nax seen bopp. Loi d'amnistie bi dafa régler tous les problèmes. Deal la entre ñoom.
Deal.
Ñu yeewu suba teel tey bëgg génn ci deal bi. Te gis nga loi d'amnistie boobu, maa la wax fii, bindal, kenn du ko mës a yëkkati. Dañuy wax nii di xuuxalaate, di calmer famille yi, di calmer militants yi, di calmer collectif bi bu Fulbert Sambou ak Waaw, ñooñu la ñuy calmer rek, di jéem a xaw a kii nii ay affaire.
Didier Badji.
Mais ñoom xam nañ ni loolu duñ ko def, xam nañ ni du yegg, parce que la ca am, gis nga, bu ñu defee enquête dëgg-dëgg, vrai vrai am, ñu bëri nañ leen mënut a delloo leen prison. Dégg nga wax ba ma ne mbir mi bu leeree, waxuma ni waa APR ak waa ñi laal laalee wuñ si de, waaye itam beneen côté bi.
Mais est-ce que Daanaka comme ni ko Ngagne Demba Touré waxee ni que démb ne moom Macky Sall yemul rek ci daanaka faatlu ay doomu jàmbur, wante économie dëkk bi daf ko daanaka réduire en néant, maanaam dara desatu fi.
dina métti trop si ñoom.
Ndax loolu rek jarul mu ñëw répondre ci mbir yi nga xam ne Pastef ñu ngi ko ciy tuumal?
Ngagne Demba Touré ñu ngi ko fal depuis 11 mois.
Oui.
Nañu wax lan la def SOMISEN. Dégg nga wax baax. Ñi dañuy fàtte ñoom nekkatuñ opposition, ñoom ñoo nekk au pouvoir. Mais boo nekkee au pouvoir dafa am loo xam ne yow si nga war a taxaw. Man bëggoon naa moom mu wax ñu SOMISEN lan la fa def, lan la fa changé, lan la fa andi, lan la fa lii. Nga yeewu suba teel nekk si deru Macky Sall bi rek. Ñun dañ leen fal noonu pour ñoom ñu nekk fii rek di ñu xuuxal. Yeewu suba teel jël seen Amadou Ba bu mu teg ko si antenne, mu taxaw, kenn xamul dëgg la wax, kenn xamul safaanu dëgg la wax, mu taxaw naan ay wëy benn célèbre chroniqueuse dañ ko mayoon kër Point E. Ki yabuñu ñoom daal, noonu rek lañ bëgg a jàppee seen affaire. Sonko ñëw nañu, gis nañ benn compte bu am 1000 milliards. Ah, ndax xanaa dinañ yeewu suba teel ne benn jour sax avion présidentiel bi am na benn xale bu jigéen bu ñu ko joxoon pendant une semaine muy daw. Yéen nañ ñu sosal lu ne, mais booy sosal da ngay wax
Da nga jàpp ne loolu mu wax mënta nekk tey.
C'est de la manipulation. Li ñuy def ay manipulation. Mais bu amee déjà këru Point E bi, bu fekkee dañ ko mayee, da ngay ñëw nangu ko. État ko moom. Dëgg la wala du dëgg? Loolu est-ce que jar na coow?
Non.
Beneen bi, su ñu demee ba ne kii lañ ko may, ñu dem fekk ko mu dëkk si, Te moom chroniqueuse la, bokkul administration, bokkul dara. Kooku looy nëbbati turam? Wala da ngay ragal mu porter la plainte? Mais loolu boo ko waxee, sénégalais dof yi rek ñoo lay gëm. Mais nit day am tur. Loolu laa la wax. Dangay toog ba si yàgg nga ne waa avion présidentiel bi, benn kii coro président mos nañ ko jox une semaine. Loolu coûté ñu 500 millions. Ah, da ngeen di wax noonu rek, du ngeen wax tur, du ngeen wax dara. Bu fekkee ni jox nañ ko nit kañ ku tooñ réew, réew jéebaane la. Mais ni ñuy def yëpp ay manipulation la, wane seen tële, ñàkk bañ nit ñi xam seen tële. Moo tax tey ji lu ne ah ñu koy wax pour nit ñi di xalaat leneen, naan ñii dañoo yàq, ñii dañoo yàq, ñii dañoo yàq.
Mais boo déggee daanaka Doudou, Ousmane Sonko mu ne ñoom bañ fi toogee ba tey liñ fi réalisé kenn réalisé ku fi, loolu lan nga jàpp ne moom lay def allusion?
Waxu caaxaan a ngi noonu. Lan lañ réalisé? Nañ ko wane, nañ ko woon Sénégalais yi. Brique sax teguñu ko. Inauguré bay inauguré lu Macky Sall mosoon inauguré. Loolu rek lañ fi def de ak set setal. Te bàyyi nañ set setal bi parce que xam nañ ni set setal yi dafa échoué. Nan lañ fi def? Xanaa ñoom du ñu ay sénégalais? C'est vrai que ñun lu ñuy souffrir, li ñuy sénégalais yi di wax dëkk bi dafa dëgër, ñoom dunduñu ko de.
Waaw.
Ah, dañ koo dund. Jabaru Diomaye Faye, Diomaye Faye jabaram daaw maye na xaalis, daaw maye na suukaru koor daaw. Koor daaw.
Xëy na def na ko, mais sans les caméras.
Ma ne mayewul dara. Alal jee ngi doog a ñëw. Ñoom fu mu ne ñu ngi seen gundaandaat.
Mais en parlant de jabaram yi, gis nañ fan yi polémique bi nga xam ne am na entre Absa Faye ak Marie Khone. D'ailleurs ñu bëri ñi naan wujje national la ñu nekk di dund ni ñoom ñaar, ku ci nekk yaa ngi dem fa nga xam ne ni fa nga war a dem.
Li baax na Sénégalais yi Dañ doon jooy Marème Faye, ñoo am ñaar.
Bourse bi ak ñoom seen.
Ñoo doon jooy Marème Faye noonu. Léegi am nañ si ñaar.
Ñaari Marème Faye.
Waaw, sans compter beneen président bi. Moom it mu am ñaar, muy quatre.
Kan?
Quatre yu nar a pasar pasaree suñu alal. Ndax bul fàttee nag Sénégal lépp ñaar la. Ñaari jabar, ñaari président, ñaari lii, ñaari lii. Te ku nekk ñaar nga am, muy quatre. Ñii dañoo feeñagul rek, dafa xaar ba ci kanam.
D'ailleurs
Beneen président bi, ñaari première dame am.
Ah. Dinañ wane wu.
Xaar ba ci kanam. Waaw.
Ah bon, ndax loolu du gën a dugal dëkk bi ci tuuxi du naka?
Ah Waaw, ñun xam nga Marème Faye kese fi nekkoon.
Oui.
Yow da ngaa xam jabaru Amadou Ba?
Non.
Da ngaa mës a xam jabaru kii Abdoul Mbaye?
Non.
Da nga mës a xam jabaru keneen? Ah, léegi nag ñaari président nga am. Ah, nañ dem ci kanam. Te ku ne ñaar nga.
Ku ne ñaar muy ñeent. D'ailleurs ñu wax ci leneen, monsieur Coulibaly, balaa ñuy jeexal, mu di mbirum moom Abbas Fall. Balaa ñuy génn di dem ci Khalifa Sall, Abbas Fall, ministre bi ñu jox wàllum travail, emploi ak relation avec les institutions, daal dinay xamle ne li ñu bàyyi mu jàll dafa bari. Mu di ku ci nekk yaa ngi xas, yaa ngi saaga Ousmane Sonko, te loolee à partir de maintenant dootuñu bàyyeeti mu jàll. Képp ku daanaka saaga Ousmane Sonko, ñoom dinañ ko jëflante.
Waaw, du ngeen laaj Ousmane Sonko di premier ministre, kenn falu ko. Président nekk ci kawam te kenn du tudd président, lu xew? Da ngaa mës a dégg kenn nit ñi sax, ñun ñii doon chronique te du Macky Sall rek lañ doon wax. Macky, Macky, même bu ñu faxastaloo ne Macky, léegi kenn faxastaluwul ne Jomaay, Sonko rek la ñuy wax. Lu tax? Parce que Sonko moo occupé espace yëpp, te Sonko fi def lu ne, wax fi lu ne, saaga fi ku ne. Ne nii gars yi dañuy fayu rek. Ku ñu delloo nag li nga leble woon nga mer, li nga leblee baaxul. Loolu rek la.
Ah bon.
Waaw, qui règne par les armes périra par les armes.
Mais nga jàpp ne méthode bi ñu wax ne ñoom lañ ko nar a régler, ndax du nekk méthode bu rude, maanaam jàpp yeeg ñoom seen convocation yeeg autre?
Xam nga Sénégal, nit ñi dañuy yaakaar ni xam nañ ko te xamuñu ko. Sénégalais, Macky Sall lu ñu wax rey na 89 personnes.
Oui.
Tere na ko wàcc?
Non.
Tëj na ñaata personnes?
Mille et quelques détenus politiques.
Tere na ko wàcc?
Non.
Kon nañ utiwaat beneen méthode bu ñuy tiitalee sénégalais. Sénégalais loolu jaaxalu ko. Rey ak emprisonnement ak tiitalaateeg menacé Loolu yëngalu ko. Waaw, xam nga Sénégal la mooy naxanteeg moom. Waaw, ba pare nag la nga ko waxoon nga def ko. Boo ko defee, ñoom fi ñu toll nii, xam ñu ngi leen di critiquer. Ablaye Wade bi mu tolloo fii, xam li ñu doon wax: bàyyi leen góor gi mu liggéey. Lan moo xew ci diggante bi? Lan moo xew ci diggante bi? Ablaye Wade def 2 ans, 3 ans, 4 ans, saa yoo critiqué gars yi ne la bàyyi leen góor gi mu liggéey. Mu dem première élection présidentielle am gagné premier tour. Ñu ñëw, Macky Sall ñëw commencé, ñu dawal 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 ba gars yi ne élection yi moom, présidentielle bi moom, deuxième tour la jëm, wala est-ce que sax dina génn deuxième tour? Mu ñëw am 58 %. Mais ñii seen première élection 54 % lañ am présidentielle. Législative ba ca topp, 400 000 personnes yu voté loon Diomaye demuñu voté ji. Ñii ñoo xam lu tax ñu war a tiit. Ñii ñoo xam lu tax ñu war a tiit.
Mais d'ailleurs ñoom toog nañ, yàggaguñ fi, amaguñ fi at, mais gis nañ ne licenciement yi daal dinay bari, ñu ngi licencié fépp. D'ailleurs ca CDC Habitat la fa am, ñoom li ñu daal di wax, ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu dàq, moo di ñoom ñooñee dañoo am ñu ñu jàngal ba pare, ñi ñu jàngal jël seeni ay place, ñoom ñu dàq leen pour des commandes politiques. Loolu it ndax mënees nañ ko comprendre?
Waaw, mais bon, xam nga ñii régime bi ñu def 10 mois, ñu def 5 mois, lay xeeñ moo neexul. Li xeeñ non li xeeñ Non, li non, déggoo lu ma la wax.
Ah bon? Est-ce que nekkul nit ñi yàkkamti rek?
Xam nga nit yenn saa yi doo gisee ndugg rek, ndugg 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 rek, jigéen ku jigéen jóge marché ak ndugg rek, war nga xam ndax di nga xaar añ wala doo xaar añ.
Ndugg.
Waaw, xam nga ndugg commencé wul sax xeeñ. Ndugg da nga koy séen nga ne non, tey du ma dem, damay xaar añ. Mais nga gis ndugg ne eh gars yi nga xaaral añ, nga ne non, baax na. Parce que ndugg bee sew, ndugg bee bon.
Dafa pauvre.
Pauvre. Boo ko gisee ne buñ la nee xaaral añ, mais non, doo xaar. Parce que da ngay ne lii mënul fi togg lu neex. Waaye boo gisee affaire yi duuf, normal, bés tàkk, ngay ne ah, waaye ma xaar añ. Loolu rek la. Mais boo gisee Sénégalais yi tey, muy Pastef beeg ñàkk nekk Pastef bi ak keneen ak keneen, mais ñëpp nangu nañ ni Sénégal dafa dëgër. Mais lan moo dëgëral réew mi? Lan moo dëgëral réew mi? Luñ ko laaj, ñëpp xam nañ ko.
Moo di lan? Lan moo dëgëral réew mi?
Mais xamoo, soxor baaxul.
Soxor ci ban côté?
Non, soxor, soxor. Loolu léegi doo dégg ñu ne nañ fóot xol yi. Suñu bëggee dëkk bi naat, nañ fóot xol yi. Daanoo ko dégg?
Bien sûr.
Soxor baaxul. Yow noo mënee kontaan si Farba Ngom bu ñu jàpp, Tahirou Sarr bu ñu jàpp, Macky Sall bu ñuy ñëw andi loo? Yow est-ce que da ngay toog ba si yàgg ñu ne la yow léegi ak li Tahirou Sarr joxe ak li kii kaay jël, am nga si 300 000? Dama lay laaj.
Non.
Ah.
Non, non.
Kon léegi toog di réjouir si ñooñu ñu leen jàpp, yow mi toog sa buntu kër, liggéeyoo, goroo, yattoo, yow ban njëriñ la la amal? Du la amal benn njëriñ. Yow mi toog sa buntu atelier, yow mi toog fii, yow mi def nii, yow mi toog si grand place bi, du ñu compter mukk 300 000 na la si li ñu récupérer am sa part. Fa nga nekkoon ngay nekk, coono yi nga nekkee woon moom ngay continuer nekkee. Dégg nga wax ju baax?
Bien sûr.
Kon na nit ñi réfléchir, bàyyi soxor. Nit kenn waru koo yéene ah ak nu mu munti demee, bàyyil suñu borom, bu ko waree juger suba mu juger ko.
Effectivement.
Mais kenn du yéene nit. Kenn du yéene nit mu torox.
Oui. D'accord.
Waaw, moo tax am na benn xale bu jigéen boo xam ne man bàyyi woon naa ko attaqué sax.
Mu di kan?
Benn xale bu jigéen, du ma tudd turam.
Doo tudd turam.
Non, di ko may publicité, mais xam na boppam.
Ah, lu mu def?
Yeewu suba teel, Yàlla naqal la nga dem màq. Kii xam na luy màq. Le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, keroog bu ñuy dugg màq, mu ànd ak la plus grande armée du monde, Nga xam ne waa Màkk ñoo ko toroxaloon, mun na ñëw rek xoola non rajaxe Màkk en deux temps trois mouvements. Xam nga bu ñu demee bu buntu Màkk, lan la xutba? Je ne tolérerai aucune vengeance. Maanaam du ma may kenn ngay dem di fayontu. Nañ leen dugg ak jàmm, jël li ñu moom ci jàmm. Loolooy Màkk. Yow Yàlla bu la mun na laa may loolu, nga dem ba ci kaaba gi ngay ñaanal beneen sénégalais pour mu torox. Ak kooku lu mu mun def, waroo ko ñaanal yërmande Yàlla wàcc ci moom. Walla dafa mel ni nit génn àdduna ñu koy jullee, nga ñëw di ko ñaanal, di ko rëbb. C'est la même chose. Ndax foofu mooy foofu ñu la foofu la ñuy absoudre les péchés. Ñu la boo demee Màkk, boo dellu see, yow lépp loo mës a def ci bàkkaar kii nañ ko. Macky Sall ko gën 10 000 fois. Macky Sall dem ñu ubbil ko kaaba gi, moom daa dugg ci kaaba gi. Kaaba gi ku fa dugg sa yaram araamal na safara. Moom mënu ko assurer boppam. Ñaata yoon lañ ko ubbi? Nga yeewu suba teel ne da nga dem foofu ñaan pour mu torox. Mais rëgg xoolal ma degré de méchanceté boobu. Ñu yeewu suba teel génneel la photo nga koy nuyu. Man mosuma nuyu Macky Sall.
Mais pourtant loolu am na polémique, mu di Doudou musul nuyu Macky Sall, mais ñu ngi doon naan Doudou Macky Sall da koy fay pour muy xas Ousmane Sonko ci bi ñu jëlee nguur gi.
Waaw, xam nga man waxu dof du ma ko tontu. Nee naa la fii 12 ans, 2012 2024, Macky Sall nekk si donkaasi gi, nekk président de la République. Moom mosu ñoo def neen. May xaar ba Macky Sall nekk opposition may ànd ak moom. Loolu du waxu dof. Man nga xam ne su ma toogoon xaar, man ñii bokk naa si ñi leen fal. Chaque jour nit ne ma waaye Doudou yow amoo dara loo wax, ñii moom lu ñu fi def yow la, da nga say am responsabilité. Mën na ko wax nga dëgg de. Waaw, man mënu ma woon toog man ma xaar man sama paar man. Voilà li may def nii am na njëriñ, est-ce que amul njëriñ? Mais sama xol laa koy tibbee. Maa waxoon ba Ousmane Sonko falu, danaa wax ba mu folleeku. Waaw, ndax man xaaruma dara si ñoom, man xaaruma si benn gouvernement biy ñëw ak bi fi passé, xaaruma benn dara si benn gouvernement. Parce que yoruñu suma li may dundee. Man entrepreneuriat laay def. Yow xam nga ci dara.
Bien sûr.
Alors loolu moom man activité bi may def moom, xanaa nga yeewu suba teel nekk terroriste rek ne ma loolu moom mënatoo ko defati. Mais tant que maa ngi koy def, je gagne ma vie.
Badou.
Te boo ma newoon tey jii kaay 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 bokk ci gouvernement bi, du ko def. La may am man maa ngi koy suturloo. Man maa gën a riche ci Sénégal. Kan laa faale man? Laaj ma tax ma gën a riche ci Sénégal.
Lu tax nga gën a riche?
Dama doylu.
Ñëw.
Dama doy, li ma yor daf ma doy. Nee nañ ki gën a riche du ki yor milliard de, ki doylu la. Man namuma dara bi.
Acca Doudou, ñu wax ci leneen, jeexale foofu, moo di emprisonnement bu moom daanaka ki nga xam ne moo di Assane Diouf ak Ablaye Ndiaye, ñoom ñaar ñu tëj leen. Ablaye Ndiaye d'ailleurs mu daal di am 6 mois de prison ak 200 000 francs pour diffusion de fausses nouvelles ak des paroles contraires aux bonnes mœurs. Tey it Ablaye Ndiaye, après bi ñu tegee loxo Farba, ci lañ ko daal di teg loxo moom it ci buntu tribunal ba. Emprisonnement am nag daal dina soulever polémique bu bëri, moo di kàddu yi mu yëkkati, Ousmane Sonko yëkkati woon na pire te tax na Macky
Xam nga man su ma toogee gis waa Pastef yi di bind naan ay wéy kii respecté wul institution yeeg, daa saaga président wak daa saaga magistrat, daa saaga juge. Man leen loolu yëpp Ousmane Sonko moo ko jàngal Sénégalais yi.
Ah bon?
Ah non, mais xam nga mënoo yeewu suba teel nga ne li ma doon def baax na, saaga ma doon saaga autorité yi baax na, mais tey jii saaga autorité baaxutul. Xam nga nit da ngay nekk nit. Man kenn mosuma dégg ma saaga kenn te du ma saaga kenn. Mais nag ku si nekk nag, ku si nekk, képp kuy yëkkati kàddu fu mu nekk nii contre régime Ousmane Sonko, ah, na la leer ni bés dina ñëw nga dem.
Ah bon?
Waaw, muy man muy keneen.
Bés dina ñëw nga dem. Léegi nag ku ragal mooy la ma doon wax ci temps wu Macky Sall rek, ku ragal nga noppi. Man de Doudou Coulibaly, man kenn mënu maa noppi loo.
Mais d'ailleurs noppiloo boobu Doudou moo di Sénégal léegi gis nañ dañoo diviser en deux parties, def di am les chroniqueurs de Pastef ak les chroniqueurs contre Pastef, mun nañ ko waxee noonu entre guillemets. Ñu bëri it jàpp ni képp koo xam ne ni yaa ngi xas Ousmane Sonko wala yaa ngi xas Bassirou Diomaye Faye, c'est parce que ñi fi nekkoon ñu ngi leen di bokkal dara. Loolu moo nekk daanaka polémique bi nga xam ne depuis des jours ñu ngi koy dégg. D'ailleurs dem nañ sax ba dégg ne Farba Ngom jox na ay journalistes lu tolloog 2 millions de francs CFA.
Waaw, xam nga man dama doon dem ci plateau yi amee fa Macky Sall pendant ay ati at.
Oui, effectivement.
Te boobu faroon fee moo gën a neex.
Faroon fii.
Xam nga man lu ñu ma doon proposé: yow Doudou, ñun boo ñu sax nga ànd ak ñun, waxuñu sax nga faral ñu, yow noppil rek.
Ku la proposé loolu?
Mais nitu régime yi nga xam ne ñun samay xarit lañ. Xam nga man rek maa ko fi doon waat, ma ne leen nitu Pastef xaw ma ci kenn, nitu Macky Sall yi dañ maa amal njëriñ. Man mun naa si lim au moins 10 personnes yoo xam ne su ma soxla woon léegi-léegi 1 million ñu jox ma ko, ndax dama ko séq ak ñoom. Te pourtant su ma toogoon di yàq xeme Macky, nga ne kon kii xamul ñooñu. Te bu ma paree damay dem seen kër yi ba si kër première dame, ndax man Pa Abdourahmane Seck Omer, papa première dame, sama xarit la, yàgg ma defal ay teraanga. Ah, man waruma woon kon noppi man voilà. Mais pourtant pendant 12 ans da daan toog nii, man moom yaay Marème Faye mu ne ko sa goro bii moom du ñu may dara ci télé yi, changé wu ma. Te Yàlla xam na ni xoola déggoo lu ma la wax. 10 nit su ma bëggoon tey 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 10 millions temps wu Macky Sall, 10 nit yooyu ku si nekk dama lay woo ne la grand 1 million laa soxla, 1 million yi fekk si ma. Suñ ko envoyé wul par kii nu mu tudd transfert, chèque bi fekk ma fii. Te pourtant dama doon xeex ak ñoom, parce que lu ma leen doon wax, man awma grand ci affaire u Sénégal, awma si grand, awma si xarit. Loolu laa doon wax. Yaa ngi dégg? Man de xaw ma ndax am na chroniqueur Pastef wala chroniqueur contre Pastef. Man de chroniqueur du peuple la. Man Doudou Coulibaly, man chroniqueur du peuple la. Xam nga man lu may wax? Gis nga Sonatel, ñu ngeeg message yëpp, ñu ngeeg Wave yëpp, ñu ngeeg Orange Money yëpp. Te waa nguur gee ngi nii. Temps wu Pastef mosuma jot, tey mosuma jot. Mais ma ne fii ñoo jëlee téléphone bii, li fi mos a jaar ci transfert yëpp, boo tàppee mu génneel la ko. Man mosuma jot dara, fréquenté wu ma benn lobby, nekkuma au service de personne pour nga may wax loolu lu ma gëmul. Tahirou Sarr xaw ma ko, xaw ma ko ko xam. Wóor na Yàlla boo ma newoon 5 millions mu ngi nii këram, demal léegi-léegi këram directement ñu jox la ko. Kon 5 millions yooyu rëcc ma, ndax xaw ma kër Tahirou Sarr. Farba Ngom mii xaw ma këram, xaw ma sax nit boo xam ni mun naa ko woo ne ko waxal ma lii Farba. Man Doudou Coulibaly sama bopp nag laa mun waxal de. Nga Sénégal fii kenn mënu waatal kenn dara. Man sama bopp laa xam, man du ma changer. Lu ma gis muy dul jaar yoon, surtout nag ma jàppee ni yow da nga jàppee sa bopp ni yow yaa nekk gouvernement mu def lu la neex, man loolu laa dul wanaasu. Te ñaata responsable Pastef ñoo ma ne mais Doudou, yow ñun lu ñu jaaxal mooy pourquoi tu as changé subitement. Ndeysaan ñu bëri.
Loolu aussi question la.
Waaw, mais ñu bëri ñu ngi tooñ ndeysaan Aïssatou Diop Fall, naan waaw Aïssatou Diop Fall bi nga doon toog moo la changé.
Mais loolu aussi est-ce que.
Mais man samay man
peut-être joué na ci.
Non, man Ba léegi même discours bi laa am.
Doudou Coulibaly.
Ba léegi même discours bi laa am. Émission bii dama leen may dara. Wala Aïssatou Diop Fall la fi toog. Ane Aïssatou Diop Fall moo doon fay. Ah. Léegi man même discours bi laa am. Dégg nga ci baax. Ah.
Man li may def, conviction laa koy defee. Xam nga Aïssatou Diop Fall, lan moo taxoon mu woo ma?
Oui.
Aïssatou Diop Fall ne ma dafa ma bëggoon équilibre. Comme que man nañu jàpp ni man dama contre Pastef. Te yow da nga faral Pastef. Ñëwal, ñëwal, ñëwal public. Lii moom fa andi. Xam nga ma doon wooyee? Pastef balle perdue. Noonu la ma doon wooyee. Yaa ngi dégg? Waa Walfadjri bañ may invité. Mais c'est parce que discours bi ñu bëggoon, man moom laa leen doon portel. Mais sauf que ñoom dañoo jum, xamuñu ni man li ma doon wax dama koo gëm. Kenn bu invité tuma Walfadjri.
Mais d'ailleurs Doudou, Walfadjri peut-être ñu bari dañuy naan ja ñàkk nañ seen crédibilité wala ñàkk wala daanaka fu ñu toll tamit ni ñu ngi koy waaj a ñàkk. Mais Walf dañoo ne voix du peuple. D'ailleurs li di ndaw yi di bëgg. Ndax jàppoon ne ci lañ nekk di demee, ñu jeexalee foofu.
Waaw. Léegi ah man daal kenn invité tuma Walfadjri. Te amoon nay temps safoon naa fa sàpp.
Sàpp.
Ndax la may wax moo leen neexul. Xam nga man mosuma nekk employé Walfadjri.
Ah bon.
Dem nañ sax ba ne ma yow waa Walfadjri dañ laa dàq ak Walfadjri. Ah nii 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 ma fii laay waxee. Mosuma nekk employé Walfadjri, mais la ma doon wax moo ànd ak seen ligne éditoriale. Léegi la may wax àndul ak seen ligne éditoriale, moo tax ñu jël ay comédiens bàyyi leen ñu may critiquer, di ma saaga, di ma wax lu leen neex. Mais man xam nga man faalewu ma loolu, maa mag loolu. Man maa dem 2 ans, sama ñaq, sama essence, sama lépp di ko def Walfadjri te aw ma fa salaire. Mosuma raté, mosuma tardé. Je parle sous le contrôle de Issa Tine. 30 minutes avant émission bi man kese maay toog. Mosuma toog ba 25 minutes avant émission sax mu ñëw. Tous les vendredis pendant 3 ans. Dem leen laaj ndax mos naa dugg bureau Moustapha Diop wala est-ce que directeur général ba mos na maa woo sax ne ma merci si li ngay def. Man ndaanaan la man.
Dégg la, waxtaan bi am na solo, waxtu bi moo ñu xaw a dab. Jël nañ d'ailleurs sa temps, di lay jaajëfal bu baax a baax ci entretien bi ñu accordé tey. En tout cas public bi namoon nañ la et it demande générale la woon, Doudou Coulibaly, Doudou Coulibaly, Doudou de retour. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la bàyyi nga tàggu ñu la doon teew.
Waaw, di gërëm ñëpp rek, di sant ñëpp. Yenn saa yi nag dinaa leen ko faral di defal.
Incha Allah.
Incha Allah. Parce que man moom, menn mi moo fi ne. Nit ñi ñoo changé. Waa APR yi ñoo dem tey opposition. Waa Pastef ñoo dem au pouvoir. Mais Doudou Coulibaly est resté Doudou Coulibaly. Waaw.
Aca jërëjëf Doudou, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di fàttali ne Doudou, comme ni ngeen ko xamee, journaliste formateur, moom la ñu dalaloon tey seen émission Entretien avec. Comme tous les jours, ñu dalal ci ab benn kilifa, waxtaan ak moom actualité réew mi. Jaa ngeen jëf mbokk yi, di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen entretien du jour, ànd ceeg Ibrahima Khalilou. Jaa ngeen jëf à vous et d'ici là, portez-vous bien.